Si tu as les bonnes informations, te chaque jour ngay xëy di ut connaissance, ngay xëy di développer wu, ngay xëy di améliorer wu, ngay xëy di nekk ci sa croissance personnelle, mon gars, tekki bu yoboo nga génnee ko sa xel sax, day ñëw ba fekk si la. Boo doonee da ngay am, boo doonul doo am. Boo doonee, forcément da ngay am, boo doonul nag mënoo am dara. Devenez plus et vous aurez plus. Tekki, ñëpp moom lañ bëgg, mais les gars, liggéey kese taxuleen ngeen tekki. Waaye tollu neen ci jamono boo xamante ne que les bonnes informations sont primordiales. Xawma bu nekkee yéen a ngi comprendre lu ma bëgg a wax, mais les gars, les bonnes informations sont primordiales. Man damay yàgg di ko wax sax, mooy xam-xam mooy caabi tekki. La connaissance est la clé de la réussite, car pour moi, la réussite est une porte fermée, mais boo bëggee déverrouiller porte boobu, xam-xam mooy caabi bi. Waaye te dans la vie am na benn concept bu fi nekk boo xamante ne que tout est une question de processus, et loolu c'est réellement gën, les gars. Tout est une question de processus. Tey si life bi amoo leen dara lu ngeen fii def te nekkul processus. Dafa am ay étape, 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 étape ba nga def lu nga bëgg a def. Jël leen si togg. Tey balaa ngay toog di lekk, y a un processus boo xamante ne que la première des choses, da ngay ñëw raxas ndam yi, raxas cin bi, raxas la ba mu set, teg, jóg dem marché, ndugg, ñëw toog, taal, togg. Boo toggee ba mu pare, après ñëw yàq, doog a toog di lekk. Gis ngeen processus bi? Kon tekki tamit noonu la. Boo bëggee tekki, la première des choses, da ngay dem ut xam-xam. Waaye da ngay dem ut xam-xam ba pare, les bonnes informations ba pare. Boo fexee ba am les bonnes informations, nga doog a ñëw nag fal. Munoo basé wu si sa doole kese, non, da ngay ut xam-xam pour nga mun a am ay idées yoo xamante ne da ngay mun a créer ay projet, car en vrai de vrai, la vraie réussite, les gars, ci liggéey projet lay doon. Peu importe projet bu muy doon nag, mais ci liggéey projet lay doon. Mais liggéey di fayeeku yóbbul nit fenn. Liggéeyu salaire benn drogue la, drogue boo xamante ne que lañ la koy jox pour muy rey say rêve. Loolu kese la, c'est tout. Kon donc ut leen xam-xam, chercher les bonnes informations. Boo leen fexe ba am les bonnes informations, ngeen am les bonnes connaissances, di ngeen mën a créer ay projet, ngeen mën a créer ay business, di ngeen mën a am ay idées, parce que boobaa seen xel day élargir, day mun a xalaat fu sori, day mun a gis lu sori, day mën a gis loo xamante ne que la plupart des gens duñ ko mën a gis. Lu tax duñ ko mën a gis? Parce que dañoo am esprit bu limité. Et loolu moo gën a am solo ci ut xam-xam. Quand vous cherchez la connaissance, les bonnes informations, da ngeen di gis opportunité yoo xamante ne que les personnes lambda duñ ko gis, da ngeen di am ay vision yoo xamante ne que les personnes lambda duñ ko am, da ngeen di am ay idées projet yoo xamante ne que les personnes lambda duñ ko am. Lu tax duñ ko am? Parce que seen esprit dafa limité wu. Dama toog xool ba xool, ma xamante ne que les gars, la connaissance est la clé de la réussite. La connaissance est la clé de la réussite. Xam-xam mooy caabi tekki. Mu nga si t'as les bonnes informations, sa tekki question de timing lay doon. Wala xam-xam mooy caabi tekki, les gars. Te tey tollu nañ ci période boo xamante ne que ñun suñu génération dañoo doon génération boo xamante ne que les gars, avec un peu de discipline, discipline bu ci gën a ndaw buñ ko amee pendant 10 ans, waxuma sa life kese ngay changer de, mais sa life famille ngay changer. Mais ñëpp xam nañ ne suñu génération, discipline mooy problème am. On est indiscipliné, amuñu discipline, discipline zéro. Les gars, tekki dafa am ay principe yu mu laaj. Tey boo leen jëlee toutes les personnes qui réussissent leur vie, am nañ ay habitudes en commun, habitudes yoo xamante ne que mooy soit dañuy teel a yeewu, soit dañuy teel a tëdd, soit dañuy def sport, soit dañuy lire. Ci seen développement, ci lu leen di yokk la ñuy xëy di nekk. Et c'est la raison pour laquelle ngeen di dégg ñuy wax ne que les riches n'ont pas de temps. Et c'est réellement gueule, parce que munoo wax ne que da ngay xëy di ut xam-xam, da ngay xëy di toppatoo sa wér-gu-yaram, da ngay xëy di liggéey ci projet, da ngay xëy di entreprendre, def lii ak lii. Kon ça veut dire que yow ak les personnes lambda munoo leen bokk programme, doo am temps. Ñu le temps bu ñuy am, yow moom nga jël di ko investir. Et comme Robert Greene nu mu ko waxee rek, dans la vie il y a deux types de temps: il y a le temps mort et le temps vif. Ñu wuteeg nag ñuy tekki suba ak ñu dul tekki suba, moo ñuy tekki suba amuñu temps mort. Temps bu si gën a ndaw dañ koy investir, soit si lire wala si ut xam-xam wala si sport, mais si loo xamante ne que ça leur sera bénéfique demain. C'est les personnes lambda qui gaspillent du temps, parce que xamuñu ne que la réussite, c'est du temps investi en soi. Tekki mooy temps bu nga jël def ko si yow. Noo jëlee temps def ko si yow nag? Une très bonne question. Noo jëlee temps def ko si yow? Noo koy jëlee mooy à chaque moment boo amee benn temps libre, temps libre boobu bul nangu mun doon ci zéro. Soit moment boobu Télécharger ay livres en PDF nga siy lire, wala moment boobu nga dugg YouTube, nga déglu ay séminaire, ay développement personnel, mais ay sujets yoo xamante ne que ça te sera bénéfique demain. Temps bu nga investir si yow moo lay fay suba. Waaye kon l'investissement en soi, les gars, c'est du sérieux, nekkul ay yëfu caaxaan, c'est du sérieux. Te booy ut xam-xam, il faut nga investir si yow. Te bu ñu xoolee ba xool, jël benn 10 000, jënd ko benn livre, noo leen ko, mais mun ngeen xëy dem soirée yàq 50 000 balles, les gars. Gis naa ko te gisati naa ko, samay gars yu bëri. Boo jëlee 10 000 francs, nga ne ko nañ ko jënd benn livre boo xamante ne que mun na leen servir, duñ ko def, dañuy wax yàq xaalis la. Mais xëy dem soirée, week-end jot, ñu xëy dem jënd yëre, jënd dàll, jënd ay accessoires yoo xamante ne que amul benn sens, yàq fa 100 000 wala 50 000 wala 75 000 ci benn week-end, ñëw leen di xëy di liggéeyaat. Après ngeen ñëw di waxaat da ngeen bëgg a tekki. Mais loo def si yow ba ngay wax ne que carrément yow da nga bëgg a tekki? Les gars, loo def si yow ba ngay toog di jàkkaarloog nit ñi nga ne yow da nga bëgg a tekki? Parce que tekki souvent si investissement de soi lay commencer. Nit ku mënul investir si moom du mus a tekki. Loolu du waxu caaxaan, les gars. Xam-xam mooy caabi tekki. Te pour nga mun a am xam-xam, pour nga discipliné wu. Te xam-xam nekkul loo xamante ne que si benn 2 mois wala si benn 3 mois nga koy am. Non, jour boo demee ba nga jël décision ne damay tekki, kon xamante ne que à partir de ce jour là ut xam-xam, c'est toute ta putain de vie. Xamal ne que à partir de instant boobu, yow ba nga dee, chaque jour da ngay lire, chaque jour da ngay jàng, chaque jour da ngay ut connaissance, chaque jour da ngay ut xam-xam, chaque jour da ngay développé wu, chaque jour da ngay amélioré wu. Car comme Jim Rohn nu nga ko doon waxee, da ngay doon doog a am, doo doog a am ba pare doog a doon. Demeewul noonu. Souvent lépp loo leen gis ci life bi, ça commence de soi, si yow lay commencer. Tu deviens, après tu obtiens. Mais munoo wax ne que da ngay am ba pare doog a doon, mënul nekk, les gars. Et Jim Rohn, phrase am bu ma gën a marqué mooy phrase am bu muy waxee ne que devenez plus et vous aurez plus. Tey combien d'entre vous ñooy toog di wax ne que carrément bu ma amee liggéey bu baax dinaa doon sama meilleure version? Mais non, les gars, da ngay doon sa meilleure version ba pare doog am liggéey bu baax. Ko lépp lu ngeen gis ci life bi, si yow la commencé, si yow la commencé. Tout commence par soi, tout commence par soi. Da ngay doon ba pare doog a am. Tu deviens, après tu obtiens. Te phrase am boobu dafa doon phrase boo xamante ne que dama marqué, te à chaque fois bu ma koy répété wala bu ma koy waxaat, les gars, damay jooyloo tellement c'est véridique, damay touché. Devenez plus, vous aurez plus. Amul phrase bu gën a doon véridique phrase ji boobu: devenez plus, vous aurez plus. Kon investissement de soi, bu leen ko foowee. Nit del investir si yow. Te tey lépp lu nga def te defoo ko si yow, waxuma la defoo lu baax de, mais mun nga à chaque fois mun na dem bàyyi la. Mooy mun nga jël sa temps def ko si jigéen, si benn gel, nga bëgg ko defal ko lépp, mais suba suba gel boobu bu demee ba gis benn gan bu la gën a jantal, bu la gën a taxaw, bu la gën a ceene, bu la ëpp xaalis, dalay bàyyi dem si moom. Ça c'est forcément, y a pas de sikki sàkk. Mais temps bu nga doon def si gel boobu, boo ko jëlee def ko si yow, lu mu yàgg-yàgg, temps boobu doo ko perte. Concept boobu nag, waxuma ko, waxewuma ko pour nga ñàkk am ay gel. Non, non, dama wax ne que juste que bépp lu ngeen di def, del prioriser sa bopp d'abord. Gars yi dañuy wax ne que les personnes égoïstes ne réussissent pas, mais les gars, je vous le dis honnêtement, c'est les personnes égoïstes qui réussissent leur vie. Lu tax loolu? Parce que dañoo doon égoïstes yi, te loolu moo leen di permettre que ñu mun a investir seen temps ci seen bopp. Ouais, tey jël leen Ronaldo, dafa égoïste. Pendant nit ñi di divertir wu, di def lii ak lii ak lii, moom moo ngi job, moo ngi liggéey ci kawam. Jël leen chanteurs yi, yéen au moment bu ngeen di dem soirée, ñoom ñoo ngi di studio di poser. Jël leen entrepreneur yi, yéen bu ngeen di caaxaan, bu ngeen toog di seetaan télé, ñoom ñoo ngi lire ay livres, ñoo ngi bind ay projet, ñoo ngi teg ay projet. Kon bépp nit bu leen wax ni que carrément boo leen doonee égoïste doo leen réussir, les gars, boo leen ko gëmee, ndax ngeen seen bopp. Nit da ngay doon égoïste ci sa temps. Waaye si sa temps da nga siy doon égoïste, car si sa temps bu nga doon égoïste boobu moo lay permettre nga mun a investir si yow, nga mun a liggéey si yow. Kon doon leen égoïste si seen temps, les gars, si seen temps, si seen développement personnel, si seen amélioration, si seen éducation, si seen ut xam-xam, doon leen si égoïste. Et lu tax ngeen war si doon égoïste? Parce que moo leen di sauver, les gars. Temps bu nga jël def si yow du la mus a trahir, mais temps bu nga jël def ko si nit, à tout moment mun na dem bàyyi la. Sa copain ba nga dimbali tey parce que dafa nekk si jafe-jafe, suba bu xëyee ba dem si ba situation change, da lay fàtte dem yoonam. Te pourtant yooyu yëpp sa temps nga jël def ko si moom. Mais temps ba nga jëloon def ko si ñoom, boo ko jëloon def ko si yow, boobu temps boobu doo ko mus a ñàkk. Kon waxuma la nag, franchement, je précise, les gars, waxuma la, j'ai pas dit que bu leen dimbali seen xarit ñu nekk si jafe-jafe, mais seulement bu leen ko def seen priorité.
Ici, chacun est dans sa merde, chacun a sa propre vie à vivre, les gars. Chacun est dans sa merde. Nit ku nekk dafa yor merde boppam, dafa yor dundu boppam ba mu war a mene. Te tey sa copain bu gën a nekk si jafe-jafe, loo ko mën a apporter mooy conseil. Te conseil ko mën a apporter, la première des choses, wax ko ni ko fal jafe-jafe yu nga nekk yaa ko teg sa bopp. Te lu ma la mën a tegal si loolu, dama nga wuti xam-xam, cherche la vraie connaissance. Am na nit ñoo xamante ne que nekkuñu si jafe-jafe de, ñàkk am xam-xam moo leen dugal si jafe-jafe. Les gars, la plupart des gens ne sont pas dans la difficulté, mais ils croient l'être parce que ils n'ont pas les bonnes informations. Xam-xam moo lay permettre nga xam lépp, bépp situation nu mu ñëwee, noo koy gérer, noo si génne. Kon les gars, ut xam-xam, ut les bonnes informations, ce n'est pas du flafla. Bu leen ko foowee. Tekki benn buntu bu tëju kese la, te chaque jour yaa ngi koy romb, te à chaque instant mun nga ubbi porte bi, dem jëli lu nga moom, nga ñëw toog dund sa life. Mais balaa ngay ubbi porte boobu, da ngay ut xam-xam. Xam-xam mooy caabi porte boobu. Te boo amee xam-xam, am les bonnes informations, les gars, sa tekki question de timing lay doon. Kaa def nga lu gën a jafe, jël nga toogaat, xoolaat mbir yi, xoolaat mbir yi, xoolaat mbir yi, gis ne nu muy demee ak réalité bu nekk ci life bi xaajul bay bokk. Nga réformer waat sa mentalité, dindi information, tout ce qui est limitant lu ñu dugal sa xel, nga dindi ko, teg ko à côté, dugalee bonnes informations. Kon les gars, boobaa sa tekki question de timing lay doon. Seulement, d'une part aussi, nit dafa yàkkamti, c'est tout. Mais mon gars, si t'as les bonnes informations, te chaque jour ngay xëy di ut connaissance, ngay xëy di développer wu, ngay xëy di améliorer wu, ngay xëy di nekk ci sa croissance personnelle, mon gars, tekki bu yaboo nga génnee ko sa xel sax, day ñëw ba fekk si la. Boo doonee da ngay am, boo doonul doo am. Boo doonee, forcément da ngay am, boo doonul nag mënoo am dara. Devenez plus et vous aurez plus. Kon les gars, cherchez la connaissance. Peace les gars.